Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag day ñëw ci top secret lundi. Top secret lundi tey bi nag ci lan la ñuy ñëw? Muy nan ngay defaree canal boo xamante ni doo si génn, wax rek ngay def. Waaw, wax ngay def, jeex na. Li ci des ut image def ko ci vidéo bi, jeex na. Li ci des ngay wax. Muy lan? Muy boo seetee comme vidéo bi ñu defoon ci article yi nga xam ne da ngay jël ay audio di ko si def, ñoo xaw am relation. Seen différence mooy lan? Bii doo jël voix de synthèse, mais yow sa voix pop koy waxal. Ñu jël ci comme exemple nag site bi nga xam ne moo tudd Xalaat TV. Xalaat TV même modèlu canal yi lay def. Am na ay canal yu koy def yoo xam ni ay canal lu tubaab la, surtout yu dëkk yu nekk États-Unis, mais comme am na ku koy def fii Sénégal, ñu préféré te mu nekk chaîne bu mag, ñu préféré jël ko comme exemple. Boo xoolee Xalaat TV moo nekk canal bi nga xam ne moom laa dugg nii. Mu nekk canal boo xam ne canal bu am solo la, parce que ci wàllum investigation lay def ak ci wàllum information. Voilà, dafay jël information yoo xam ne am na actualité wala xew-xew bu am ci dëkk bi, moom bu dem def ci enquête boppam ba am ci information yu gën a détaillé que yi ñu lay jox ci média normal yi nii rek. Mu ñëw moom def ci ay vidéo, jox ci yeneen précision. Noonu lay def, wala benn phénomène bu am wala daal lu mu munti nekk rek, mu def ci loo xam daal liggéey boo xam daal dina ko gën a xóotal que yenn sites yi la ñuy def. Voilà, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Voilà, mu nekk nag modèle canal boo xam ni yow bu fekkee da nga ko bëgg a def, c'est très simple. Boo amee sa logiciel montage, am sa enregistrement, mën a enregistrer, am sa micro bu baax boo mën a enregistrer sa vocal rek, mun nga def type canal yi. Waaw, type canal bi soxlawul caméra, soxlawul, waaw, soxlawul ay matériel daal yu sophistiqué. Même ak sa téléphone kese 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 mun nga def type canal yi. Soo amee foo xam ne fu isolé la, fooy mën a defee enregistrement vocal bi pour du am ay bruit yu koy altéré wala yu demee noonu rek, mën nga ko def. Soo amee application de montage boo maîtriser, mën nga def type canal bi. Voilà, lu simple la. Seulement bu dee da nga ko bëgg a def ci investigation teg teg comme Xalaat TV ni muy def, dina am lenn lu mu laaj loo xam ni foofu nag mooy nekk liggéey bi. Muy lan? Muy ngay dem uti information ak la bonne information, maanaam ngay def investigation. Voilà, parce que moom mun nga copier modèle am nii, yow adapté ko ci sa business, mais bu fekkee da nga bëgg a def teg teg comme moom style bi muy def, loolu dafa am lu mu laaj, muy investigation. Mooy ngay dem di jël xibaar yi fi mu nekk, di gëstu ji, di def ay enquête sur le terrain. Il faut ngay dem sur le terrain wala nga am ñu la nekkal sur le terrain di la jox information. Après nga def recoupe bi, mën a ko dajale, segg, jël si li nga xam ne moom ngay tënk, def ko vidéo. Mais bu fekkee da nga koo jël copier ko par exemple tey te buggoo def ci investigation, mais nga bëgg a def ci leneen, mën ngay jël comme par exemple article yi nga xam day nekk ci site internet yi. Mën ngay jël article yooyu, yow nga koy faram fàcc ci wolof, def ko nag léegi, wala ci français wala ci beneen langue bu la neex rek. Voilà, nga koy expliquer. Léegi après ngay def nag li ngay expliquer nga ci internet ay vidéo yoo xam ne dafay li ñu naan benn image mën na tekki maanaam kaddu yu bari. Waaw, kaddu yu bari yoo war a wax, mën nga benn image nga teg ko, image bi wax loo xam ne kaddu yu bari mënuñu ko wax. Voilà, parce que image dafa moo mel noonu, vidéo waxi noppi. Su ko defee da ngay looy wax rek nga wut image bu ko illustré. Voilà, foo toll fooy wax rek nga image bu ko illustré. Sooy wax ba tolloog ba nga cité benn nit, ngeen di photo note kooku wane ko. Lu ko defee image bi, vidéo bi dafay am animation. Waaw, parce que vidéo dafa war a am animation. Vidéo bu dee benn image kese kese la, comme ni may def ci nu mu tudd Pape Mor Lo positif bi, vidéo histoire yooyu ma fay nettali dafay statique. Benn benn image kese laa fay teg mu statique. Loolu nag nekkul li nga xam ne mooy modèle bi gën ci vidéo. Vidéo li gën mooy dafa war a am mouvement. Voilà, moo koy dundal. Boo xoolee ñu ñëw par exemple ci vidéo bi mujjee def, xool ko. Après ñu ñëw soog a ñëw ci examiner canal bi tuuti pour nga xool.
L'heure est grave.
L'heure est grave. Bu kenn caaxaane situation bi fi mu toll.
Gis nga bi moo ngi def analyse ci coronavirus bi fi amoon, jël ay quelques images ak ay vidéo extrait, voilà, ci li ñu doon wax ci coronavirus bi ak affaire yi fu mu mujj. Ñu dégluwaat tuuti.
Wax ci mbirum corona biir Sénégal ak suñu réew fi mu ci toll, umpalewu leen ni mbir mi moom jëloon nañ ci déjà benn position te dañ ko assumé woon, c'est-à-dire que dootuñu nekk di attardé wu ci nombre de cas yi ñu joxe bés bu Yàlla sàkk. Te loolu kañ la? Depuis ba ñu seetloo que ni nguur gi fi nekk ndekete xeex corona taxu leen woon jóg, ndax mënoon ni da ngay xeex corona di jox ay woykat ak i mbandkat ak ay communicateurs traditionnels des.
Voilà, foofu laa ko yemalee. Gis nga léegi, gis nga moom ci type vidéo yi lay def. Voilà, boo duggee ci canal am, mun nga dem ci canal bi nga xool sa bopp bu dee daf la intéressé. Mu nekk vidéo yoo xam ne vidéo yu am importance la, te day jël analyse lay def, voilà, ak tamit basé ko ci investigation ak recherche. Yow nag, par exemple, bu doon tey da ngay yëngatu ci wàllum, par exemple, li nga xamante ni defoo information, mais moom leen loo xam ne mooy sa métier, mi ngi mel ni par exemple daal yow nga nekk da nga daal nekk koo xam ni wàllum téléphone da nga ko maîtriser, maanaam téléphone yi génn, information yëpp da nga koo mën a am. Waaw, mën nga dem ci site yi du ay article yoo xam ne, xam nga téléphone yu bees bu ñu génnee, compagnie yi bu ñu ko lancé dañuy defar li nga xam ne mooy article de vente. Article yooyu nag dañ koy yóbbu ci ay site internet yu mag, ñu leen koy dugalal pour di defal promotion au téléphone bi. Muy dañuy expliquer téléphone bi li ci nekk, di wax fi mu ji, conception bi, ni ñu ko defaree, li ñu ci def, nangam nangam, ba détail yooyu yëpp ñu koy joxe. Su paree léegi nag loolu ñu def ko article, def ko ci internet pour nga mën ko lire pour am information. Léegi comme da nga yëngu ci wàllu téléphone, comme xam nga yooyu yëpp di nga ko xam, parce que ñi nga xam ne dañoo nekk seen passion dañ koy suivre, ak domaine bu mu munti nekk rek boo xam da nga ci passionné. Su ko defee article yooyu ngay jël nag léegi, au lieu yow nga ñu mu nekk texte yi nekk ci site internet yi rek, léegi nga ñëw nga koy wax, nga jël article yi nga koy faram-fàcce, expliquer ko. Soo paree léegi nga dem uti say image ci internet bi, boole ko, defar ko ba mu nekk benn vidéo. Dinañ ci ñëw ci vidéo shortcut bii di ñëw. Waaw, nga xam ni suba incha Allah dinañ dugal vidéo shortcut. Vidéo shortcut boobu, montage bi dinañ leen wan modèle vidéo bi ñu leen wan nan ngay defee montage bu simple. Comme ñu jël modèle bi ñu wax rek, utu dem yëngut ci wàllum téléphone mobile, uti information, uti ay image, après ñun wax ci téléphone bi. Léegi nag def ko suñu benn vidéo, nga gis def ko comme style vidéo Xalaat TV, mais def ko ci wàllum téléphone pour nga gis ni nekkul rek da nga ko war a def ci investigation bi, mën nga ko adapté ci beneen business. Waaw, ci wàllum modèle di wax ci ay téléphone mobile, ci loolu lañ koy joxe exemple ci vidéo suba bi nga xam dinañ ko def ci shortcut incha Allah rabbi. Ku bëgg a xam daal lii mu intéressé, nga bëgg xam nan nga ciy defee ay recherche, nan nga ciy defee ay montage, waaw, vidéo suba bi dañ la woon nan ngay rechercher information bi ak nan nga koy defee, nu mu tëti, audio, ak nan nga koy defee montage yi. Loolu yëpp ci montage shortcut bi suba dinañ la woon ni nga koy defee incha Allah rabbi. Léegi boo xoolee canal bi, canal bu am doole la nag, voilà, parce que am na 447 000 abonnés. Voilà, xam nga bëri na. Nga def na ay playlist, voilà, send na par vidéo yi muy dugal par groupe. Voilà, groupe bu nekk muy yi nga xam ne politique la, politique Sénégal la, ci lay wax, mu dugal leen fii. Yi nga xam ne ay révélation yu garaaw yu xew la, mu dugal leen fii. Yi nga xam ne ay koo xam ne daa waxoon waxeet wax waxee di fi am, fii la leen di dugal. Politicien bu wax dara dem ba yàgg nga waxaat contraire bi. Lii ñi nga xam ni ñu jara roy lañ ci Sénégal. Su amee daal koo xam def na loo xam lu jara roy la, vidéo yooyu ñu moom la boole fi mu def référence sénégalaise. Fii ñi nga xam ni yoo xam daal ay conseil la ci wàllum dundin, mu def la vie. Fii yi nga xam ne ñi jëm ci wàllum gaa yoo nga xam bëgguma tudd seen tur yi, waaye mi ngi nii, liiral leen ko seen bopp. Ñii ak ñeneen ñooñu nga xam ne ñaari tur la ñuy am, lañ leen di booleel soog leen tudd. Ñaare man bu may def vidéo ak si ñoom du ma leen tudd, voilà, parce que mérité wuñ ko. Léegi boo xoolee fii communauté, mi ngi partagé communauté. Boo xoolee gis nga, waa démb la mujjee partagé communauté, voilà, bërki démb la 26. Chaîne yi mu abonné wala yi nga xam ne moo ko moom, yeneen da ko def privé bu feeñul. Waaw, loolu tam wàññiwul dara. À propos, gis nga wan bind na fii toute description pour boo duggee nga xam ci lan lay yëngatu. Voilà, chaîne bi investigation lay def ci ay faits société, personnalité politique, ci ay artistes ak ay dossiers yoo xam ne comme dossiers yoo xam ne ay top secret la. Voilà, information yi ñu fi joxe yëpp nag dafa avéré leena, dañ ko vérifier ci ay base recherche lañ yu wóor ne lañ ko teg. Voilà, yoo xam ne yu sérieuse la, duñ fi joxe information boo xam daal, information boo xam daal wóoru leen. Waaw, bind na ko, marqué na ko fii, voilà, parce que lii surtout canalu investigation la moo tax. Gis nga def na fii email, boo cliquer mën nga gis fii email am pour bu dee ko bëgg a envoyer message. Def na Facebook, Twitter am ak Instagram. Voilà, defar na ko daal, wax dëgg Yàlla defar na canal ba mu baax, te nga def na header am, def yëpp. Voilà, bu cliquer ci vidéo yi, comme ñu dugg vidéo bi ñu mujjee dugg sànq, ñu dem description, ñu xool. Voilà, ñëw plus. Voilà, gis nga vidéo bi mu dugal, def na ci description vidéo bi wax sa lan lay wax, li nga def na réseaux sociaux yi. Voilà, baax na, c'est bien. Voilà, léegi ñu dem Social Blade, ñu xool lan la ñuy wax foofu ci canal bi, ba xam rentable na ko ci dugg di nga mën a am rentabilité su canal bi doxee ba mel comme canal bi. Voilà, bu ñëwee Social Blade, Lan la ñu jox Social Blade ci nga defal nañu i dërëm, moo ngi nii ak information, parce que nëbbul information moo tax ñu mën ko am fii. Canal boo xam nag dafa nëbb information am, soo ñëwee Social Blade, Social Blade da lay wax: ah, canal boobu ko dafa nëbb information am, aw ma ci accès. Waaw, mais ñi nga xam dañoo def seen information publique, mën nga am fii seen information. Noonu la. Léegi-léegi nga xamee ko noonu, boo dugalee canal fii, nga dugal lien canal, wër ko fii, wala turu canal, recherche ko, génnul, peut-être dafa def privé ay information. Léegi boo xool yi nga canal bi, vidéo yi mu dugalugum yëpp 300 vidéo la. Voilà, 300 vidéo la dugalugum. Nombre abonné yi mu am, gis nga, 447 000 abonnés la amagum. Nombre de vues yi mu amagum total bi mu ubbee ba léegi, 43 millions 228 mille 365 vues la amagum. Ban pays la? Sénégal la domicilié canal bi. Si ban type lay wax? Information, news, information lay wax. Kañ la ubbi canal bi? 19 décembre 2015. Canal bi am na 5 ans. Voilà, 5 ans, jàpp ko bu baax. Léegi bu ñu ñëwee fii, li nga xam nag toujours moo gën a intéressé mooy business boo ci lancé woon, ñaata nga si mën a am. Voilà, boo xoolee lii ay classement yi la, moo taxul mu amoon ñu importance. Li ñu amoon importance dëgg mooy information bi, monétisation, estimation monétisation bi ñu Social Blade defal. Social Blade lu mu ñu defal, defal nañu fii par weer canal bi mën na gagner entre 569 dollars ba 9100 dollars. Diggante boobu la gën a gagner, maanaam ça dépend ci dëkk yi nga xam ne moom lañ gisee vidéo yi. Ni mu ko defee daal mooy bu doon canal bi vidéo am yëpp dañ kaa seetaanee Sénégal exemple, ba pare mu am 0,25 centime, moom moo nekk ni 0,25 centime la am par vue, par 1000 vues mën na gagner lii. Bu doon nag dañ ko seetaan dëkk mel ni États-Unis tey, mu dem ba am ay 4 dollars ak yooyu, mën na, gis nga, moo ngi ne defal na la ko 4 dollars, mën na gagner 9100 euros par weer. Voilà. Léegi nag man, d'après nag man lu ma xam ci YouTube ak Sénégal fii, monétisation bi nu muy doxee, canal bi boo xoolee lu mu la defal par weer, day am 2 millions 278 mille vues da koy am par weer. 30 jours yu mujj yi loolu la am. Waaw, à peu près daal chaque weer dina am 2 millions fu mu nekk nii. Waaw, boo xoolee 28 derniers jours yi, comme ni ñu koy defee ci YouTube, moom la la indil fii li mu am, mu defal la 2 millions 227 mille. Man jàpp naa canal bi minimum, minimum laa wax, minimum dina gagner 500 000 francs par weer minimum. Waaw, bu tuutee ba tuuti, li muy gagner moom munul yées 500 000. Waaw, loolu munul yées 500 000. Waaw, parce que d'après 2 millions abonnés, 2 millions vues, canal bu ko am par weer fii ci Sénégal, même bu dee sa vidéo yëpp Sénégal lañ ko seetaanee, minimum di nga mën a am 500 000 francs. Voilà, parce que dafay dugal vidéo régulièrement te am na ay vues yu baax. Léegi boo ci lancé woo nag, c'est très simple. Bul defee ne canal nga, comme wax naa la, canal Xalaat TV mën nay gagner 500 000 minimum par weer rek, nga jàpp da nga koy lancé canal bu mel nii suba gagner 500 000. Déedéet, bàyyil xel bu baax fii date bi ma la wax. Canal bi liggéey na 5 ans soog a egsi fii. Voilà, bàyyi ci xel affaire bi fii la nekk. Il faut tam da nga ciy sonn. Canal kenn du ko bi tey rek gagné ci lii. Ñu wan la benn canal, canal bu ñu la wan modèle rek mooy pour mu inspirer la pour nga def comme moom. Léegi nag bu la inspiré pour nga def comme moom, da ngay xam ni parcours bi mu def tamit moom nga war a def pour egsi fi mu egsi. Waaw, loolu tam mooy logique bi. Voilà, xëyul rek jékki-jékki rek ubbi canal bi benn fan, ñaari fan, weer, un an rek mu daal di am 4000 447 000 abonnés. Déedéet, def na 5 ans soog a egsi 447 000 abonnés, soog a mën a am li nga xam ne mooy 2 millions de vues. Waaw, soog a mën a di am minimum minimum muy am 500 000. Ëpp na ko, mais minimum bi laa la wax. Waaw, li nga xam ne wóor na ma ni moom minimum am na ko, moom mooy 500 000, moom minimum dina ko fayoo par weer fu mu ne nii nii. Voilà, léegi nag business la boo xam ni yow tam mën nga ci lancé wu fii ak 5 ans nga atteindre même chose wala nga romb ko. Voilà, ça dépend ci temps bi nga ci def, sonn bi nga sonn sa canal ak defar vidéo bi it, te bi mu la bi mu la lim la jaral pour ngay defar vidéo tous les jours wala chaque 2 jours, di dugal sa ay vidéo régulièrement. Ba pare vidéo yi ngay dugal toujours ngay def sa kéemte lay kattan ba ci di ci joxe information boo xam ni li ngay gën a jiital du ut xaalis, mais li ngay gën a jiital mooy indi information ku ci jot li muy def da koy amal njëriñ. Waaw, toujours jiital la loolu parce que loolu mooy indi xaalis bi. Xaalis bi dina ñëw soo ko jëlee sérieusement, xaalis bi dina ñëw. Mais soo jiitalee xaalis bu ëpp, xaalis bi dafa lay aveuglé, maanaam day tax li nga war a liggéey dëgg doo ko liggéey. Mais soo jiitalee nag maanaam joxe information ak tamit dimbalaate ak tamit maanaam ku par exemple, comme moo jëlee exemple bi ma la wax sànq ci affaire téléphone yi, Bi ngay joxe information bi nga koy joxe pour kuy balaa nit di jënd téléphone bi rek mu xam lépp lu si aju ba pare, su ko jëndee téléphone bi bañ ko décevoir. Moo tax nga jël vidéo boobu nga def ci sa kéem lay kan joxe ci maximum information ci téléphone, modèle téléphone boobu. Loolu mooy tax nit ki bu ko seetaanee day sentir maanaam coono bi nga si daj. Nit bu seetaanee sa vidéo, coono bi nga si daj da koy yëg, donte du ko xam parce que yow yaa ko xam yow, mais dina ko sentir. Voilà, boo duggee ci vidéo boo xam ne borom daju ci benn coono ak vidéo borom da ci sonn, di nga sentir différence bi. Voilà, loolu tam da ci am solo. Bu ko defee mooy tax sa canal après di question de temps la nag. Mun nga def canal weer, 2 weer, 3 weer, ngay am ay 150 abonné, nga naan ay man sama affaire dafa yéex na. Mais nag noonu la canal. Bu fekkee da ngay def canal bu am solo, dafay jël temps pour muy décoller, waaye bu xasee décoller jeex na. Waaw, bu xasee décoller moom jeex na. Te ñi ci abonné en général, bu canal bi amee important, du ñu désabonné, dañuy continuer di abonné parce que dañuy canal bi information am solo lay dugal. Ba pare dafay nekk li ci ëppaat importance mooy type vidéo yoo xam ne toujours day nekk actualité, toujours dina am koy ñëw ji rechercher loolu, dina mën di say vidéo. Sooy def nag ci loo xam ne maanaam uniquement buzz kese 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 la, il faut par la force da ngay topp tendance bi. Chaque jour da ngay topp li xew di dugal, chaque jour da ngay topp li xew. Boo arrêté dugalatoo, nga arrêté sa canal un mois, 2 mois, 3 mois, 6 mois, sa revenu yëpp dañuy baisser. Voilà, bu dee nag da ngay def ci canal boo xam ne li ngay def amul relation ak temps bi, muy tey, muy suba, muy ginnaaw suba, nit ñi toujours information yi ñuy soxla la. Loolu avec le temps, même boo toogoon un an dugalatoo vidéo, sa canal day continuer di dox, abonné dañuy continuer di abonné, da ngay continuer parce que ay nit ñu bees dañuy wër di découvrir sa vidéo, ñëw di abonné. Loolu tam ngeen koy bàyyi xel. Donte nag boo amee canalu buzz bonul, parce que canal buzz business la boo xam dafa viable tamit, parce que da ngay am vues yu bëri taf-taf, da ngay am tamit abonné yu bëri taf-taf. Boo ko mënee respecté di dugal chaque jour vidéo normal, mun nga si gagné xaalis bu bëri. Mais à côté tamit buy dox tamit, defal yeneen façon canal yoo xam ne tamit ñooy dañuy wuuteeg te mu ay buzz. Bul yem ci buzz bi kese. Voilà, buzz bi baax na, waane buzz bi kese kese doyul. Voilà, buzz bi kese kese kese, canal la boo xam ni waaw dafa am durée de vie bu limité. Loolu nga ci bàyyi xel. Loolu mooy modèle canal bi nga xam tey indiloon nañ leen ko ci seen top secret lundi. Pour mu bañ a gudd nag, comme dañ doon def ñaare bu ñu ñëwee woon leen benn modèle canal, dem woon leen expliquer leen ni ñu koy defee. Léegi nag comme explication affaire montage la, ci vidéo shortcut yi nga xam ne court la, moom lañ koy def incha Allahu rabbi. Bu ko defee semaine bii nag moom ci Galsen Tube bi so vidéo shortcut yi mooy ëpp lu may dugal. Bu ko defee pour ma accélérer formation shortcut bi, vidéo shortcut yi ñooy gën a bëri à part top secret bi. Ci biir semaine bi xëy nañ dugal yeneen façon vidéo, mais vidéo shortcut yi ñoo si ëpp incha Allahu rabbi. Vidéo bi fii lañ koy yemale. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan, di leen jox daje ba vidéo suba bi nga xamante ni moom lañ leen di wax soo bëggee copier même modèle bi nan nga siy defee vidéo incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.